Demul ndam dikkul.
Tribune yéene kaay ne bu ndam demul ndam dikkul it, Sonko moom na xam ne moom dikkam sa Assemblée nationale maatul ne kooku moom mu leer. Du samay kàddu nag, Sonko Ndiaga Sylla moo ko wax, boroom xam-xam bi, expert la. Mi ngi nii, nee na les portes de l'Assemblée nationale définitivement fermées à Sonko, dañ ko tëjal. Nee na nag wax fa dëgg neex Yàlla, bu fekkee fu mu nekk sa bët bii sa diggante yaa Jomaay neexatul ba nga bëgg a wan ginnaaw waa primature, gàddu say dëbës bëgg ko yebbi ci Assemblée nationale, ndax nga sa bopp. La décision de la Cour suprême relative au rabat d'arrêt rend définitivement, donc définitive, la condamnation de Sonko. Nee na que lii moo la teree dugg Assemblée nationale. Boo bëggee tamit da ngay forcer, te forcer boobu Barthélémy Dias dina ko tontu ci biir.
Article 61, article 50.
Moom la ko tegal.
Waaw, 61 bu Constitution bi, article 51 bu règlement intérieur Assemblée nationale.
Mi ngi nii. Moom la ko wax. Nee na ko boo ko fàttee ma fàttali la ko, boo yorul règlement intérieur bi mën naa la ko wax. Nee na constitution bi, article 51 dernier alinéa, boo fa demee li mu wax lii la, lu simple: le membre de l'Assemblée nationale qui fait l'objet d'une condamnation pénale définitive est radié de la liste des parlementaires sur demande du ministre de la Justice. Mi ngi nii.
Ah, mais moom de nee na am na ay éléments nouveaux.
Élément nouveau moo tax ñu bëgg tëggaat procès bi. Yàlla baax na, élément nouveau yi dafa fa dëgg neex Yàlla. Ah waaye nañ lépp mën na ne, lépp mën na ne, ñu xool rek, xippi suñu gët di xool. Waaye lu mu ci manti doon, comme te élément nouveau yi génnegul, lii la ñu mën a jàpp, lii lañ teg suñu loxo.
Mais élément nouveau yooyu, pourquoi dugalu ko woon avant?
Mën a téye
Mais man, dans quelle république sommes-nous?
Pourquoi dugalu ko woon avant?
Ay rapport Audit la woon lay wax.
Waaw.
Mais rapport audit daal, donc moom mooy destinataire bi quoi.
Waaw.
Le président de la République, les corps de contrôle, seen liggéey yëpp quoi. Dans quel pays sommes-nous? Mais léegi na génne élément nouveau bi pour la clarté du débat, ñu xam.
Ah, mais Sénégal. Dans quel pays sommes-nous kay mooy bu Sénégal bi.
Voilà.
Si la ñu nekk di.
Oui.
Amadou Ba wax ay waxam ci kanamu ñëpp. Flagrant délit la loolu. Li mu def noonu noonu.
Li mu wax moom lu rëy.
Amadou Ba Ba Amadou Ba ngay wax.
Li mu wax li lu rëy la. Député.
Ay waxi Amadou Ba dafa jar déglu.
Non.
Ah, moo waral coow li kat.
Non, je veux dire téye Badara Gadiaga, bàyyi Amadou Ba.
Oui.
ci ne Amadou Ba daa am mbalaanu kiiraay.
Moo waral coow li
Te ba muy wax wax ji, ñëpp a ngi toog di ko dégg publiquement, ñëpp teg ci seen bët, ubbi seen nopp dégg ko. Coow li ndiiraan gi topp ko. Nga dem téye kenn ki ne way.
Ku taal taal bi?
Oui.
Taal bi ku ko taal? Ñu waxante dëgg. Waa ji nag yemu sa, nee na ko Assemblée nationale boobu boo fay dem bi boo nga xam ne da nga yóbbaale Barthélémy Dias, ndax lii tegu ci ndoddam ba ngeen génn ko fa moo tegu sa ndodd yow. Kon booy dem bi boo nga xam ne da nga koy yóbbaale.
Ça s'appelle retour à l'envoyeur.
Te Barth dina tontu.
Lu yóbbu mbaare dafa ba ëpp ya.
Du fa bàyyi ëpp yoon. Moo tax waa Géejawaay ne leen bëgguñu ko leen bàyyi ginnaaw. Ñoom ñi nga xam ne ñooy jàppal tànk Lat Diop, nee nañu nag nii ñuy doxalee nii ci mbir Lat Diop teguñu ko fenn.
Non, Lat Diop nag dañ ko war a bàyyi.
Jaay doole dëgg la. Justice à deux vitesses.
Non, Lat Diop.
Justice à double vitesse.
Non, Lat Diop dañ ko war a bàyyi nag vraiment mu ñibbi këram tamit.
Vraiment.
Nee nañ niñ ko téye nii teguñu ko fenn.
C'est très injuste.
Non, dañ ko war a bàyyi mu ñibbi, loolu moom mooy dëgg.
Nee nañ nag mobilisation soit Lat Diop dañ koy bàyyi mu génn wala ñoom ñoom ñu jàppandoo leen.
Oui.
Non, dama ne ku bàyyi Samuel Sarr mu dem, war nga mën a bàyyi Lat Diop mu dem ñibbi këram.
Déedéet déedéet.
Loolu moom mooy dëgg.
Balaa Ousmane ñoom ñu falu Pastef la Ousmane Sonko tëkku Lat Diop. Parce que rek ñëw na attaqué Lat Diop Guédiawaye, Lat Diop nu mu tëdd jël tam moom tam position.
Tontu ko.
Kese lii kese mooy li ma doon wax léegi.
Dañ ko war a bàyyi mu ñibbi. Loolu
En tout cas ñoom nee nañu xel xalaatu ñu toog di seetaan lii muy continuer.
Et puis moom lu mu nekk ëpp na 6 mois.
Mënatul wéy. Yàgg na fa.
Te muy gor oncle jooyut.
Yàgg na fa. Lat Diop dafa war a mën a génne.
Oncle jooyul, négocié wul, deful loolu lu gars yi def.
Ah.
Voilà.
Waa Parti démocratique, Tribune yéenekaay, ñoom it nee nañu opération dellu kër, dellu PDS lañu woote, lancé nañ ko seen ginnaaw.
Ñu ngi yéex de.
Nee nañu li ñu bëgg moo di képp ku nekk libéral foo mu manti nekk, la nga jàppoon na nga ko bàyyi, dellu ci kër Papa.
Ñu ne pour ñibbisi.
Pour ñëwaat.
Waa Karim Wade lu njëkk a ñibbisi ba pare.
Loolu moom
Fa la ñu jëm. Nee nañu nag Nee nañ ñu ngi woo ñëpp, jiital sa Karim Meïssa Wade.
Karim Wade ñibbisi ba pare.
Ah, Kon ñoom xam nañ ne ko liñ def li ñenn ñi injustice la.
Na ñibbisi ba pare.
Ñan ci?
Ah.
Ñoom ñan?
Ñenn ñu football ca parti ba.
Waa PDS.
Waaw, ba pare.
Waaw, moo tax ñu ne léegi retrouvailles la ñu woote, joxante loxo, na ñëpp ñëw, képp ku meroon ñëwal, képp ku geddoon ñëwal, parce que 2000 lan lañ dem 27 ak 2029. Te Parti démocratique Sénégal dafa war a toog.
Ça la manœuvre.
Te pour mu samp nag, nee nañ Karim Meïssa Wade il faut nga ñëw.
Karim comme jàppale woon Diomaye.
Ci élection yi, waaw.
Temps yii gisee na ak Diomaye.
Waaw.
Te jeu bi actuellement mi ngi ci benn bouleversement tey politique bi.
Ah da Foog xel tey.
Foog xel tey quoi. Ñu salte mayen.
Ok, comme salte mine, mais ñoom nee nañu seen mine bi yëpp moo dina ñëpp daje. Opération dellu si la ñu woote.
Caaxaan.
Kon nag dellu si leen. Tribune yéene kaay ni Badara Gadiaga tey la ñu koy fixé, tey la ñu xam dañu koy lett ba dañu koy firi. Waaye lu mu ci manti doon, ay avocat am ñu ngi ñaawlu ni ñu ko téye, conditions yi ñu ko téye, ba yenn saa sax dañ leen di bañ ñu gis ko. Nee nañ une atteinte grave à la dignité humaine, les assurances de Madiambal Diagne. Nee na nag donte situation bi gis nañ ñu mu dem ak ni ñu ko téye, waaye moom Badara foo ko gis rek mi ngi dalal xel yi, naanaan alhamdulilah. Lu mu ci manti doon, président Diomaye mi ñu ngi koy fàttali ne ko def nañ fi 15 weer. La ñu digge woon France daal di xëddeen. Digga bor la, ñàkk koo def war la. Digge la ñu digge woon nag, nee nañ ko wax fa dëgg neex Yàlla, bàyyi leen ci xel. Focus leen ci jàmbatu askan wi te génne ci détails yi ngeen nekk, dootuñu ko nangu. Ñoom ñoo ko waxal seen biir. Mi ngi Sud Quotidien daal di ñëw ci réeróo bi am ci biir Pastef. Ki nga xam ne mooy Mamadou Man Mao sa Sud FM nee na il n'y a pas d'analogie entre ce qui se passe avec Sonko Diomaye et la crise de 1962. Samba Sy, SG bu PIT, nee na nous faisons face à une crise institutionnelle. Ba tey ci mbiri Pastef.
Man de économique, social ak yooyu bu ci doole ko moom, xam fan la réew mi di.
Moo tax Vox Populi nee nañ militant yaa ngay xataraay, ñu ngay xataraay, ku si nekk ak fa nga féete. May mun a jëy ak jigéen ñi Pastef nee nañ ñun daal ñun Sonko rek la ñuy topp. Ma laaj ko ani Jomaay, xanaa Jomaay nekkatul Sonko, Sonko nekkatul Jomaay? Naa nañ daal Sonko rek la ñuy topp, bloc derrière la vision de Sonko. Cheikh Diba daw wutali Touba ngir uti wàllu, dem na toog ak Xalifa. Kii nga xam ne mooy Malick Ndiaye, moom it dagg voyage am sa Paris, daal di dikk ngir ut solution.
Man solution Kuddu bi.
la kuddu bi, kuddu bi.
Waaw, bu fekkee
bul fàtte rapport IGE ak yooyu yëpp loolu Diomaye dafa toogaale de.
Dafa am lu mu toogaale.
Dafa toogaale bu baax.
Maître Ciré Clédor Ly moom it yokk na ci xar mi karaw.
Man daal poste ñaareel rek lay joué man si réew.
Ah, moom ngay joué ci ñaareel nag dafa am doole.
Bu ma nekkee aawa sax ñaareel laa.
Maître Ciré Clédor nee na.
Absa ci Absa.
Maître Ciré Clédor nee na.
Nee na lan?
Aucune révolution ne peut réussir si l'ancien régime n'est pas détruit et ses vestiges nettoyés.
Lui, il est avocat ou il est militant?
Mais waa
Aman bi na xaw ma kan moo doon wax.
Hein? Il est avocat ou militant? On comprend plus là.
Waa Pastef ñoom, wuy ma, ñoom xanaa xooluñu Jomaay ñoom. Ñoom dañoo foog ne Jomaay ma falu 2024 moom nañ moo nekk nii ba léegi. Ah ok.
Évolution bi gisuñu ko.
Non.
Ñun rek ñoo gis évolution. Ñoom militant bi lañu gis. Yow Jomaay rek ñoo wóor.
Jomaay.
Ak Jomaay mi toog jàkkaarloo askan wi di wax.
Pour le bien-être du PASTEF, il faudrait que le PASTEF se réconcilie avec lui-même. Pour le bien-être du PASTEF.
Am na lu Baye Mbaye Père waxoon de ci Jomaay. Défilé bi ñu toogee fii.
Waaw, ci défilé.
Mu ne góor balaa baax dañ koy ay ayloo.
Ay ayloo.
Waay waay waay. Jomaay waay.
Man daal ci ñaareel lay joué.
Seydi Gassama nee na nag wax fa dëgg coow li yéen i neen la si seen biir la. Yéen a xam taal bi, jaxal jaxal bi fu mu nekk di woote wàllu. Le dysfonctionnement se trouve à l'intérieur du régime. Maintenant, quand est-ce que cela va exploser? Loolooy question bi. Te nee na coow li Sonko la ak kàddu yi mu yëkkati, te loolu jural na leen coow ñoom ñu société civile bi.
Ci seen biir.
Waaw, ñoom société civile.
Ah non, mais à un moment donné, Sonko. Ah. Sonko.
Coow li kenn mucc
Faut mettre de l'eau dans ton bissap.
Mais coow li kenn mucc, waaye Seydi Gassama tontu na ki nga xam ne mooy maître Ciré Clédor bi ngay laaj ndax militant la mooy xool avocat bi.
Ah, il faut
Nee na ko moom Seydi Gassama nee na ko il faut être de mauvaise foi ou avoir la mémoire courte pour tenir de tels propos.
Mais Seydi Gassama da leen yàgg a jàppale sax, loolu la ko bëgg a fàttali foofu.
Mi ngi nii de, xamal na ko de. Barthélémy Dias nag nee na Sonko gém baa ngi soog a neex. Bee boo nga xam ne ñoom kenn du leen jàngal opposé wu te xam na ni ñuy opposé wu.
La revanche frère ennemi.
Gaynde Dakar fu nekk, gaynde Paris.
La revanche frère ennemi.
Gaynde Dakar sa Paris la defee déclaration. Nee na ko Sonko maa ngi ñëw te su mu ñëwee di nga xam ne opposition kenn duñu ko jàngal.
Di nga xam ne keroog daal.
Nee nañ ko assemblée, nee na ko assemblée nationale boobu boy. Sonko doo dugg waaye.
Te man ngay fekk ci buntu bi yóbbaale.
Nee na ko Sonko doo dugg. Sonko su ma nee la doo dugg, doo dugg te doo dugg, ndax bu fekkee da ngay forcer da ngay dugg. Boobaa man Jean Paul Dias nekkatu sama baay.
Dëgg la.
Bart mooy wax de.
Te moo ko jur de, Jean Paul Dias.
Te noonu loolu kenn du ko laam-laamee.
Dëgg la.
Nee na boo nee da ngay dugg forcé. Ñun ñu envahir assemblée nationale. Boo ñëwee fa nga ñuy fekk ñu samp.
Laaj laaj la la.
Nee na gém baa ngi soog a neex. Nee na neexul woon de. Gém bi mi ngi soog a neex. Point daal di ñëw. Diomaye tey lay jot rapport bi de.
Ban rapport?
Bu dialogue national bi. Diomaye daal moom tuuti wax jëf lu bari. Boolewul daraay wax. Gaañaa ngi wax rek moom mu ne tekk toog. Tahirou Sarr nee na nag am na fu muy waxee ne ñoo ñu ne nii ñoo ngi toog loose. Xippi suñu gët di xool ndax Diomaye feese place am am déet fii ñu toll nii. Lu mu ci man ci doon, maire bu Kaolack moom Serigne Mboup ak chambre de commerce bi dajale lañu toll ci 600 millions fës ne financé jigéen ñi yi yëngu ci wàllum entrepreneuriat. Nee na leen démb waa APR la, tey jii waa kii la, ñi fi nekk nii ci nguur gi.
Pastef.
Fexe leen bu leen nangu ku leen nax.
Politicien moom lu mu soxla mooy mbooloo jigéen ñi. Dinañ ñëw dugg si yéen, rax leen, utiliser leen, dem boo leen ko nangooti. Da leen di sensibiliser moom Serigne boobu. Nee na nag mu wax ñoom démb la woon, tey la, te financement bu ñu mënti soxla dana ca taxaw. Dajalagum nañu 600 millions. Moom maire bu Kaolack Serigne Mboup ànd seex chambre de commerce bi, ñu ngi say def liggéey. Yéen kaay bi dikkaat na ci Barthélémy Dias bi nga xam ne nee na je l'ai entendu dire qu'il peut retrouver son siège à l'Assemblée nationale du Sénégal, waaye na xam ne s'il fait son retour, alors je retrouverai donc également ma place à l'Assemblée nationale, car il a été définitivement condamné.
Ndaw lu neex.
Mais tamit ñaar ñii ah.
Mais je te dis que ça s'appelle la revanche frère ennemi.
Loolu film la. Walf Quotidien nee na El Malick da dagg na ay mbiram, voyage mu doon def dagg na ko de, ñëw pour taxaw woote
Sa kër buy tàkk kay di nga bàyyi lépp looy def dem fay taal bi.
Daf ko laaj nag. Pastef Waa Pastef ñu ngi nii ci xataraayu gi.
Moom moo wax dëgg.
Pastef donc l'épreuve de feu fu mu nekk nii, ku si nekk moo ngi taxaw. Sonko nag wax na li mu bëgg, nee na Ousmane Sonko kii kon Diomaye bu ñuy amal ay ndaje ci parti bi na ñëw toog.
Non, il a démissionné du parti. Il a démissionné du parti.
Moo tax man Ndax Diomaye militant la ba léegi wala?
Mais lii nag mooy lu grave.
Non, il a démissionné
Non, dafa démissionné ci parti bi. Et puis lan lay toogee en tant que chef d'État?
Donc ah loolu.
Oh ndeysaan, mais comprenez à Ousmane Sonko son envie de, tu vois, de présider.
Mais lii c'est grave hein. Ce silence des intellectuels sénégalais devant ce précédent dangereux.
Poste secrétaire général la démissionné.
Kon ba tey militant la.
Démissionné wul de Pastef.
Ba tey militant la.
Il est toujours militant.
Tension avec les pays de l'AES, mooy Sahel bi. l'UEMOA après donc la CEDEAO, yéen kaay bi def na si ab taxaw seetlu mu ngoog ay ca.
l'UEMOA s'y met.
Kon nag waaye bii moom mbirum xarafalum jigéen. si la classe yéen kaay Combat la bu nga xam ne ñu ngi koy mëne ba léegi, jubli ci mbay mi te xam ne mooy li ñu war.
Oh, jigéen ñi surtout.
En tout cas foofu la vacances agricoles patriotiques, jóge nañ ci mbale mi, ñu ngi ci mbay mi. Mbale mi moom dañ koy stand by, xam nag kañ lañ koy continuer. Fu mu nekk ñoo ngi ci mbay mi. Béyoon nañ fi ay kànja nag ñoom waa Pastef yi.
Waa Xam nga kànja daa ratax.
Am na temps yoo xam ne kànja lañ fi woote woon. Ren nag mbay mi xam lan la ñuy woote.
Kànja daa ratax.
Ratax kay.
En tout cas.
Yàlla baax na.
Aywa, il est 8 heures.
Ba suba.
Merci beaucoup.